Adama Diop, jàppal bu baax a baax te bul déglu benn doomeraam. Salaamaaleykum, avocat Sonko. Vidéo bi Adama Diop moo ko moom. Adama Diop, di la woon ne la maa ngi sa ginnaaw comme ni waa Touba nekkee sa ginnaaw, man maa ngi sa ginnaaw. Di la wax ne la nag moytul, dugg nga ci combat boo xam ne di nga jot ay tentative yu ne, tentation yu ne da nga ko gis, di nga am menace, dinañ la liggéey, dinañ la xoqatal, dinañ la teg xaalis, danañ la neexal, lu ne dinañ la ko def. Mais yow yaay xam li nga bëgg ak lan moo la tax a jóg. Démb nag gis naa nga taf benn dof di wax ci moom, koo xamante ne ni xaalis da koo jaral lu ne, xaalis jaral na ko lu ne. Li ma lay wax nii, je te parle en connaissance de cause. Ma lay wax ne nag looy wax ak moom wala nga di ko wax ak keneen, na nga ko xam. Même booy kaf wala ngay jéem a piège sax nit ki di wax ak yow di la jéem a ger, bul d'accord, ndax ki nga taf démb day enregistré waate. Lu leer laa la wax, ku muy waxal mi ngi lay enregistré. Moo xam ngay wax ci moom lu ngay wax lu baax wala lu bon, mi ngi wut lu mu la enregistré pour en cas wu ëllëg mu teg téléphone am wane ko. Dañ koo yónni ci ni ma déggee nga wax, man dégluwuma ko ndax man kooku duma ko seetaan léegi. Koo xam ne da ngay def vidéo même pas 2 minutes, nit ñi wax la ne la ni nga def nii, nga supprimer waat ko, vidéo boo def supprimer waat ko, di wax waxi dof rek. Man kooku dama koo bàyyee déglu. Mais yow laa la wax, defal très attention si moom ak keneen ku mel ne moom. Kooku day enregistré waate. Gis nga boo ko mayee benn porox ndoll bu mu la yàqee, da lay yàq, écrasé la lay def. Bu ko Abdou Lahad Ka joxee xaalis wala keneen jox ko xaalis, dina ko jaral lu ne pour mu yàqate la yow, déstabiliser la, discrédibilité lañ koy wax xaw ma, yàq sa crédibilité, jaral na ko ko. Gëmul dara, weccat la gëm, xaalis, xaalis la gëm. Bii ñi ko xam-xam nañ bu baax li may wax, xaalis la gëm, amu ci ngor. Yow nag yaa ngi ci combat boo xam ne ñi lay soutenir bëri nañ, bëri goo xamante ni xamoo ko sax. Ñi mënul woon a wax te nga waxal leen bëri nañ, bëri nañ torop. Jàppal ci sa combat, nga gëm li nga gëm te xam ne nag dana métti torop, du yomb. Ndax ñu ngi ko siqal lobby la, mafia la, dana métti de, du yomb si yow. Mais yow yaakaar naa bi nga ciy dugg xam nga li nga dugg bu baax a baax a baax. Gaynde nga, du ko ñu jàngal combat, doo ko ñu jàngal combat. Mais daal xamal fi ngay teg sa tànk ci ñi ngay waxal, ci ñi ngay waxal surtout na nga ko xam. Dañuy enregistré waate. Toog naan ay combat bi Pastef ak nangam nangam, loolu moom waxi dof la, loolu waxi dof la. Pastef yoonam newul si combat yii. Pastef bu fekkoon moom moom combat bi, danañ jiital ñeneen ñu dul Adama Diop. Bu doon ñoom moom combat bi, danañ jiital ñeneen ñu dul Adama Diop. Te bis bu ñeneen jógee, danañ xam ne ñi jóg duñu Adama Diop. Génne leen ci Pastef ba mu set. Moustapha Messere duulkat bi, dégg naa la démb ngay wax yow, na nga ci génne Pastef ba mu set. Manipulateur nga yow, amul loo fi waxut laat ka yow. Tey jii yaa ñëwaat di ko ragal ginnaaw. Adama Diop, jàppal bu baax a baax te bul déglu benn doomeraam.